Yaakaar naa bii bu jàllee tey ay RFI ak ay tant d'autres télévisions yi nga xamante ay international nañu, war nañu mën a ñëw gën a si làmb.
La preuve mooy RFI, gis nga. Mooy open press yi, face to face yu bëri ñëw nañ intéressé wu, te auparavant doo ñëwoon intéressé wu si làmb ji.
Waaw, kon pour wan la kon ñun suñu culture bi ñu yor, ñun ñoo ko bëgg a sàggane. Mais culture bu am solo la, culture la bi nga xamante ni nit ñi dañ koo bëgg te ñi dañ koy bàyyi xel. Kon donc nañu yaru te gëm li ñu am lan la, xam li ñu am lan la, te wóor lu ñu am, xam ne lu ñu am am na ñu ko bëgg am, mënuñu ko am.
Alors naka nga gisee li nga xamante ne mooy envergure combat bi ak tournure bi ak li nga xamante ne mooy lamb fi jaaroon diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo? Actuellement boo gisee ñoom ñaar seen face to face ak lamb bi ni nga xamante ne noonu la déroulé, est-ce que doo gis Sa Thiès Modou Lo diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Modou?
Non, déedéet. Balla Gaye ak Sa Thiès, kee Balla Gaye la tudd, kii tudd Sa Thiès, kee tudd Modou Lo, kee tudd Balla Gaye. Peut-être gars yi mën nañu xalaat que ni combat bi, waaw, loolu mooy ampleur combat bi sax, parce que loolu lay caf combat bi. Balla Gaye koy indi, Balla Gaye moo la daanoon. Waaw, mais waa Parcelles làmb ji bëgg nañ ci ñoom aussi. Làmb ji gis naa ni jóg nañu, soxla nañ ko comme ni ñu soxla woon seen diggante ak Balla Gaye en 2010, le 21 mars 2010. Làmb ji noonu laa gisee moom lañ ko soxla. Loolu boo gisee te ay wax yu bëri am na si ay xas-xas yu man xam ñu laa yërëm tey. Ñi war a dem VAR.
Ñu war a dem VAR, mais loolu doy na waar.
Tey ñooñu laa yërëm.
Mais coow li bëri na.
Tey ñooñu laa yërëm, tey ñi war a dem VAR.
Maanaam yi nga xamante ne dañoo nekk si réseaux sociaux yi di wax.
Gis naa ñu taxawee Gis naa ñu taxawee place yu Yàlla, taxawee place su xutbu, taxawee place su yonent.
ñi naan dóor mu daanu.
Mais gis nga tey jii si 19 heures, wallaahi.
Mais wax nga benn point bu am solo actuellement si làmb. Dem na ba actuellement ñi nga wax ni ñi nga xamante ñooy taxawee place yu Yàlla, place xutbu, dem nañ ba mbër bi bëreetul, dafa mel ni léegi ñoom ñooy bëre. Mbër yi léegi déglootuñu seen coach yi, ñooñu la ñuy déglu si combat bi.
Moo tax
Est-ce que bu yàggee mbër bi tamit jar na muy daj ay coono si ay combat am, di entraîner, di yeewu fajar, di guddee tëdd?
Moo tax lu si ëpp si ñoom gisoo dañuy daanu, parce que dañuy focaliser si mystique bi ba bàyyi li nga xamante ne mooy aspect physique bi, parce que làmb sa ay aspect mystique bi troisième position la. Entraîner ba am si doole, am mental fort, ay mental fort, am mental de fer, saa ay loo dugg maa ngi si am ndam. Gis nga mystique day mottali rek pour ay cat wala ñu bañ la jàpp ak yooyu noonu.
Motivation supplémentaire la quoi.
Loolu mooy mystique bi, mais amul y a rien d'autre, amul lenn li nga xamante ni saa ay mystique war na la ko mën a jàppale. Wax jee fi nekk nag, non, combat bi dafa am mystique, combat bi dafa am kii. Xam nga wuy ma, tey jii ngay xam ni combat du mystique. Yaayu Sa Thiès a nekk noonu.
Mère baa ngi noonu. Yaayu Sa Thiès moo nekk noonu ndeysaan, moo taxoon li nga xamante ni moom mooy si balcon bi, dugaat na.
Yaa may dégg, tey jii ngay xam ni làmb du mystique.
Mais la moo tax nga ni tey jii ngay xam ne làmb du mystique? Est-ce que làmb tey jii mystique mën
Non, dama xam ne tey jii ñoom ñaar dañuy xeex, dañuy bëre, te fu mystique am, dóoral ma dóor du fa am. Mystique fu mu am, Dóoral ma dóor du fa am.
dóoral ma dóor.
Mystique fu mu am, jàpp jargandalu nga bañ ma dóor la nga daw kii du fa am. Moo tax ma ne làmb ji tey du làmb mystique.
Làmb lan la?
Bëre, maanaam xel bu dal mën na si xew, expérience mën na si am, waaye doole aussi mën na fi feeñ tey.
Mais ban aspect moo gën a nar a gën a déterminant tey jii nii si combat bi nga xamante ni moom mooy xaar ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo? Actuellement ñoo ngi gis ñi nga xamante ni moom mooy.
Sànq ba léegi man Ousseynou Diop mi ngi may woo sànq ba léegi, ma lay woo mënu ma fexe ba jot.
Actuellement nag yéen a ngi gis ñi nga xamante ni moom mooy
Yaa ngi doog a yeewu, maa ngi dem de.
Ñi nga xamante ni moom mooy ndabu laax yi ñoo ngi koy delloo si yeneen ndab laax di génn noonu. Mère Sadio nekk yaay ci ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, moom moo nekkoon noonu si balcon bi, dugg na am ay tegtal yi nga xamante ni moom la daal di def, daal di génnaat. Tey nag maire bi li nga xamante ni moom la Sa Thiès woote, moom la indi muy tout blanc bi.
Tout blanc la ci def.
Tey tout blanc la ci def. Tey boo xoolee tey jii waa kër Sa Thiès blanc lañu daal di woote, te maire bi moom la indi. Mais sànq Serigne, maa doon laaj benn question bu am solo, mooy tey jii wax nga sànq lu am solo, mooy ban aspect tey jii nga jàpp ni moom moo nar a gën a am importance ci bile combat?
Non, bëre, bëre tey, bëre mooy feeñ tey. Expérience mën na am, waaye aussi doole tey mën na feeñ. Doole aussi mën na feeñ.
Waaw, ñun du ñu waxee suñu su bakkan te fii làmb toll, wax dëgg Yàlla, paas nañu fu ñuy waxee que ni diwoo mën wala diwoo lii, paas nañu foofu. Li ñuy wax mooy que làmb la, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan nañu. Kee wane na fi li nga xamante ni peut-être Sa Thiès waneegu ko, waaye Sa Thiès aussi tamit wane na li nga xamante peut-être yenn morom yi wane wuñ ko. Sa Thiès day def ay erreur am di daan, di def ay erreur am di daanu. Kon donc kooku mënoo ko wax lenn, parce que si ay erreur yooyu nga koy critique si lay daanee. Daan na si ay tant d'autres champions, si ay erreur yooyu am na ñu ko si daan.
Li nga wax nii daa am loo xamante ni mën nañ ci def benn déduction, muy ñaari mbër yi ci seeni qualité. Kële dafa fonk ay détails daanu ko, kii ay détails moo koy daan.
Kan la ay détails daan?
Boo xoolee Sa Thiès, boo xoolee combat yi mu daanu yëpp, ci ay détails la daanoo. Te Modou Lo, ay détails, boo xoolee pour mu daan ko, c'est tout à fait un problème.
Non, loolu laa lay wax ni kooku Modou Lo leneen la.
Mooy déduction bi nga xamante ni moom laa di def ci cette analyse bi nga xamante ni moom.
Modou Lo leneen la, maanaam Modou Lo leneen la, leneen. Gis nga waa ji sol jàllaabe bi ngay gis nii, borom jàllaabe bële bi.
Borom jàllaabe
Kii bu Sa Thiès amee combat, bu Sa Thiès xasee bi jël avance, dootoo ko gis ba jour combat bi. Kii mooy commissaire. Kii mook Balla Gaye 2 la woon. Commissaire mi ñoo doon ànd, ñoo doon defandoo lépp. Te lépp luy mystique gu Sa Thiès yëpp moom moo ko yor, commissaire mi. Bu Sa Thiès amee combat nga koy gëj a gis ba keroog muy war a bëre si nga koy gisaat. Kon donc ñoom am na fu ñu teg combat bi. Sànq wax nga benn wax yu am importance, muy que kee détail da koy daan, kii ay détail da ko daan. Sa Thiès saa yu manqué concentration si biir géew, gis nga bu ñëwee
day feeñ.
Day feeñ si moom.
Contre Eumeu Sène.
Dafa feeñ. Contre mook Boy Niang dafa feeñ.
Feeñ.
Moom Malick Niang Dafa feeñ.
dafa feeñ.
Mais bu ñëwee tey combat bi, tey lire combat bi, def round d'observation une minute maximum. Saa yu gëddee Modou Lo, bu Modou Lo taxawee.
Est-ce que ça tey war na def round d'observation une minute?
Bien sûr.
Parce que boo xoolee moom lambam bu taxawee def round d'observation.
Non, round d'observation bi maanaam day ànd ak ay affaire, ay léemaay, comme yenn léemaay yi Balla Gaye doon def. Balla Gaye heure buy bëreeg Modou Lo, maximum dana def round d'observation 30 secondes.
30 secondes mënul ñàkk.
Léew xam nga léemu def ay affaire am, bu paree nag doo ko jàkkaarloog adversaire am. Sa Thiès tey round d'observation la war a def. Bu defee li nga xamante ni mooy round d'observation ba pare, mépp gëdd sa waay, dox si kawam, wàcc si ay tànkam, dox si kaw Modou Lo. Modou Lo saa yu Sa Thiès gëddee Modou, Modou taxaw, dañuy daje. Te bu ñu dajee dañuy xeex foofu, dañuy wéccante coup.
Dañuy wécc.
Si wéccante coup boobu noonu, kaawa mën na fa am. Wéccante coup boobu, kaawa mën na fa am. Sa adversaire bu teelee gis ni yow kaawa nga, mën na dem yokk la, daan la jël bu rëy, dem yoonam. Si biir wéccante coup boobu, Sa Thiès bu dawee ni caras tengi Modou Lo, jaar si wet bi, mën na daan Modou Lo jël bi nga xamante ni Sénégalais yi duñ ko xaar.
Duñ ko xaar.
Est-ce que comprendre nga? Waaye saa yu Sa Thiès mamme jëm si kaw Modou Lo te xoolul Modou Lo, bu ko Modou koree, bu ko dóoree, mën na dëpp.
Mais wax nga sànq ni mooy joxante coup bi nga xamante ne ñaari mbër yi war nañ ko joxe, muy Sa Thiès, muy Modou Xarañ Lo. Si bagaar boobu noonu, lan ngay éviter loo Sa Thiès?
Lu ma éviter loo Sa Thiès mooy mamm, maanaam daw écarté ay tànkam, daw maanaam di mamm rek, daw ek ubbeeku.
Est-ce que ça war naa xeexee laaw tey jii diggante?
Déedéet, digalu ma ko mu xeexee laaw de.
Parce que
Saa na seere gauche bi, wàcc jëm si kaw Modou Lo, tàllal loxo càmmoñam, maanaam saa nay dooree gauche, arñe droite. Saa yu Modou dawee ñëw, bu ko laaw mën na am foofu nag. Saa yu Modou dawee ñëw, mën na ko indiwaale kii bi, génne bi, uppercut bi.
Parce que boo xoolee laaw en général, laaw bu rëcc rek perte d'énergie, perte énergie la.
Énergie la.
Énergie boobu noonu da lay Da lay épuisé.
am équilibre.
Boo xoolee Sa Thiès Eumeu Sène, boo xoolee lu ko gën a sonal mooy ñaari laaw yooyu noonu.
Ñaari laaw yu
Soo xoolee dina 80 % ci ay force am.
Te bu daloon Te laaw yooyu bu daloon Eumeu Sène, kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Parce que laaw yéene lay doon.
Waaw, parce que Sa Thiès doon na ko ay ñaari coups yu dal yoo xam ni bu laaw boobu daloon ma rek day taali. Kon Sa Thiès même buy laaw na xam ni laaw bi may laaw day dal bu doog laaw, parce que Modou Lo tamit day laaw de. Modou Lo xeexam moo gën a saignant, mais moom day laaw.
Mais boo xoolee si ki nga xamante ne mooy la préparation de Modou Xarañ Lo, dem na France xaw fa yàgg. Te boo xoolee si préparation bi dafa gën a accentuer si bagarre, si xeex. Parce que moo ngi doon ànd ak ki nga xamante ne mooy le champion Souleymane Cissokho.
Ak Chérif.
Ak Chérif. Pratiquement ñoom la doon préparé. Kon da lay wan ni Modou Lo li combat bi si bagarre la ko gën a wékk.
Maa la ma wax la tey benn affaire boo xamul, ñu baal ma nañ si kàddu gi. Boo déggee ni dóor nañ ko mu daanu rek, xamal ni Modou Lo moo dóor mu daanu. Waaye boo déggee ni jàpp na ko daan na ko, xamal ni Sa Thiès a ko def. Maanaam Modou Lo tey làmb ji bu ko dóor mu daanu bi rëccee, non, mën na am lu ko métti.
Mën na am mbetteel ci combat.
Mën na am mbetteel si combat bi, mais Sa Thiès.
Roi bi mën na toxu.
Maa la wax loolu, mais Sa Thiès lu ko mooy ba Modou touche.